Di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal ak jàmm ci suñu plateau bi ñu war a waxtaanee ci histoire Tuguni. Suñu nee histoire nag, xel ñëpp day dem ci le passé. Mu waral loolu ñu invité monsieur le chef du village de Tuguni, muy suñu mag, suñu nijaay, suñu lépp, di ko dalal ak jàmm suñu plateau bi. Sans pour autant tarder nag, ma jox ko parole bi mu présenté wu.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah, mademoiselle Fatoumata Pouye, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la sargal, yaag équipe bi ngeen àndal, di leen sant, di leen gërëm, di kontaan lool ci invitation bi. Comme ni nga ko waxee, dëkk nag njaboot la tudd, maanaam njaboot moom la dëkk am. Dëkk bi ñu nekk dañu fi am ay mag, am fi ay rakk, am fi ay baay, am fi ay nijaay. Ñun ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen tatagal, di leen sargal, di nuyu kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk Tuguni tey. Am na ay kilifa tey, boo xooloon Tuguni, ku mel ne Papa Ousmane Faye, ci li ma depuis maam yi bi fi ñu toll, boo laajoon tey ban góor moo mag ci Tuguni tey ci li maam yi bàyyi, damay wax ne suñu baay Ousmane Faye, Ousmane Faye la. Moom ñu ngi koy gërëm nuyoo, di ko ziar, di ko ñaan Yàlla, Yàlla may ko wér ak gudd fan. Boo ñëwee ci jigéen yi, suñu bàjjen di yaay Mariama Faye mu ngi fi. Moom bu ñu waxoon ne jigéen ñi tey ku fi mag ci Tuguni gii nga xamante ne mag ñi ñoo ko sanc, suñu bàjjen nag Mariama la ñuy wax. Moom it Yàlla yàggal ko suñu kanam, Yàlla dolli ko wér. Ñu nit ñuy nuyu notable dëkk bi. Dëkk bi am na ay nit ñoo xamante ne guddi ak bëccëg ñu ngi bàyyi dëkk bi xel, di ko bàyyi xel ci biir ak ci biti. Ñooñu it ñu ngi ñuy dégg, ñu ngi ñuy dégg, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant. Ñu waxal leen ne daal seen kàddu la ñu fi nekkee. Lépp lu ñu wax dañ ci jublu lu rafet, lu rafet lañ ci jublu, te Yàlla ñu ko Yàlla defal. Ndax it benn xel doyul. Bu fekkente ne da ngay wax lu rafet, nga wax ba mu jeex mu rafet, da ngay wax ne ñi lay xelal liggéey boobu ñoom ñoo ko liggéey. Kon ñoom ñooñu ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, monsieur le chef de village, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu kàddu yi. Comme que temps bi mayuñu ko ñu dugg ci question yi ñu ngi lay posé, nga am loo xamante ne di nga ko leeralal jeunesse bi, ndax jeunesse bi nii nii soo xoolee ñu bëri xamuñu histoire dëkk bi. Suñu première question nag mu ngi wax ci baatu Tuguni, fan la sokkeekoo ak kan moo ko sanc?
Waaw, xam nga wolof mooy wax, wolof mooy wax ku tudd dëkk, ku wël mburu tudd dëkk. Bu ñu nee Tuguni, loo ci mën a wax danga naan Tuguni. Lu tax ñu amal baatu Tuguni boobu ak naka la ko mag ñi xalaate, loolu dafa am solo. Leneen luy ñëw nag tegu ci kaw loolu. Tuguni baat la boo xamante ne mag ñi ñoo ko fi tuddee. Damay wax léeg-léeg xale yi, bàyyi leen mag ñi, di leen bàyyi xel mag ñi nga xamante ne ñoo tudd turu dëkk yii. Tuguni daa nañu dégg mag ñi wax Tuguni, dégg nañu mag ñi wax Tago, dégg nañu mag ñi wax Tuuli, dégg nañu mag ñi wax Xinil, maanaam et cetera. Noonu dëkk boo gis mag tudd ko, gisuma jamono dox bi yàgg ñu ne nañu soppi tur boobu. Daf lay xamal rek ne mag ñi bu fekkente ne dañoo wax, maanaam li ñu doon def dafa am barke, Yàlla it barkeel ko. Mag ñi tudde baat boobu Tuguni. Baatu Tuguni nag ci lim ñu mag ñi wax, ñu bàyyi ko, ñu koy xelaat di laaj baat bi comme ni mu ko posé. Baat bi baatu séeréer la, du baatu wolof. Tuguni ni ñu koy bind ci tubaab, boo ko liiree doo xam lan mooy sababu tur bi. Waaye mag ñi bu fekkante ne da ngay sos, maanaam da ngay tàmbali dara, dara googu ngay tàmbali, danga naan barab la boo xamante ne dafa laaj defar, maanaam foo xamante ne dafa am ay pax wala mu am àll. Defar boobu ñu koy defar la sëriñ séeréer di wax tung. Tung tey mun nga wax ne un entrepreneur koo xamante ne nit la koo xamante ne dafa xereñ ci wàllu bâtiment wala wàllu sanc. Moom ngay wax ne mag ñi kon loolu la ñu jàppoon dëkk bi, ñu ne ko baatu tung loolu la. Tuga tug mu ne mu teg ci nag, boo defee loolu ba noppi nga dëkk, mooy defaral, xàllal, suulal, Jekk-jekkalal après nga dëkk. Loolu mooy Tuguni, loolu moom mooy définir baatu Tuguni. Waaw, Tuguni baat bi ci loolu la jóge, maanaam defaraat leen, ngeen sàkk, ngeen xàlla, ngeen tabax, ngeen dëkk, mooy Tuguni. Tuguni loolu lay teg.
Waaw, monsieur chef de village, ñu ngi jaajëfal bu baax ci réponse bi, te yaakaar naa tamit jeunes yi seen xel lii woon ci loolu dinañ ci ñëwaat. Léegi ñu ñëw ci deuxième question bi, muy kan moo nekkoon chef de village bi Tuguni? Kan moo nekkoon chef de village?
Xam nga, bu ñu nee lu am lu ne, dañuy wax ne lan moo ko amal. Li am dañuy wax ne kan moo amal loolu. Yaa ngi dégg? Bu ñu nee Tuguni, ki ko sanc, xam naa ne sax laajooma tur bi. Ki sanc Tuguni laajooma tur bi.
Waaw, soo ko leeraloon mu gën a baax.
Mooy suñu maam Guutoon Fay. Guutoon Fay ba mu sancee Tuguni, moom moo sanc dëkk bi, mooy borom dëkk bi, moo jëkk nekk kilifa dëkk bi. Waaw, bu fekkee te da may laaj ki ci topp yi, ma continuer wax la, waaye Guutoon daal Fay mooy ki jëkk nekk xalifa Tuguni, borom dëkk bi. Suñu mu jur nu noonu, jur suñuy baay, jur suñuy maam, suñuy maam jur suñuy baay, suñuy baay jur nu. Ki ko jëkk sanc di borom mu ngi tudd Guutoon Fay. Guutoon nag Yàlla dafa defoon yoroon na jaboot. Ba Yàlla dogalee mu nekk fi dëkk bi ak ay doomam ak ay frère am, ba Yàlla dogal mu jóge fi, dafa am taawam bu ñu tuddoo Samba Fay. Ñu ngi koy wax Samba Guutoon. Muy taawam bu góor di suñu maam, yàlla na Yàlla yokk seen leer. Ah, fa tabarakallaahu, kooku ba mu jógee, suñu maam boobu ñuy wax Samba jur suñuy baay, suñuy baay jur nu. Moom it moo toppoon ci tànku baayam, téyewaat dëkk bi ca jamono boobu. Ah, Samba it lépp lu dëkk bi aajo woon ca boobu mu taxaw taxaw bu rafet. Ba Yàlla dogal Samba boobu, Yàlla dogal ak mu wàcce liggéey. Samba boobu am na rakkam bu tuddoon Samba Daabo. Samba Fay Guutoon, Samba Guutoon Fay ak ku ñuy wax Samba Daabo Fay du benn nit. Ba mu jógee ci loxo magam bi tudd Samba Fay, dafa ñëwaat ci loxo bu tudd Samba Daabo Fay. Samba Daabo di suñu maam it, fa tabarakallaahu, ndax ñii ma lim nii di wax ni seen tur di ko lim, ñoom ñoo bokkoon ndey ak baay. Samba boobu it wax dëgg Yàlla mu téye woon dëkk bi ci dëkk, yoroon dëkkam nag, àddina bi yëpp xamoon nañu ko, ndax nit la koo xamante ne woon du nit lu ko daal ku dëgg woon, ku ñu bàyyi woon xel la, muy Samba Daabo. Mu jege woon lool ci jamono boobu état bi trop. Waaw, lépp lu ñuy dox ci mbiru état di ko wax di dem, suñu maam boobu Samba boobu doon na mëtaloon na ko sëkk, fa tabarakallaahu. Yàlla dogal na Samba boobu ci doomu Guutoon yi, ba Yàlla dogalee mu génne àddina, dafa am doomam bu ñuy wax Babacar Faye. Waxuma ne Samba boobu da ko joxaat rakkam, waaye déedéet, da ko joxaat héritage, da ko joxaat doomam. Doomam boobu ñu ràññee ci lool suñu baay Babacar, comme ni ma ko waxee, mu yore dëkk bi, yore na ko lu yàgg, lu ëpp 40 at jëm 50 at. Yàlla dogaloon na Babacar moomu mu tegoon ci loxoom. Te Babacar boobu ba chef de village bi di nekk ci loxoom, ay magam ñu ngi fi woon, waaye moom moo ci gën a xaw a féete xale, waaye Yàlla dénkoon ko it moom mu yoroon dëkk bi ci héritage mag ñooñu. Ba baay Babacar yore it moom, ba Yàlla dogal na it moom mu wàcc liggéey, Yàlla na Yàlla yërëm ko, Yàlla jéggal ko.
Amiin.
Magam bu ñuy wax Mody Faye, di mag ci Babacar, Yàlla dogal ñu jëlaat dëkk bi tegaat ko ci loxo kooku, muy suñu baay Mody, fa tabaarakallaahu, mooy mag la ci Babacar. Yàlla dogal moom it mu yor ko yor bu rafet. Yoru ko nag lu yàgg sax boo seetee ci ay at. Nga xam ne Yàlla moom mooy def lu ko soob. Bu jiitalee rakk mujje mag, wala mu jiit mu bàyyi bàyyi jiital doom, loolu liggéey suñu borom la, loolu Yàlla xereñ ci Yàlla moo tollu foofu. Mu wax rek ne lépp loo gis rek fa mu war a jaar rek fa lay jaar te mu rafet. Babacar boobu boo ko joxee Mody suñu bàyyi boobu, fa tabaarakallaahu, mu yor ko yor bu rafet bi Yàlla dogal mu wàcc liggéey. Bi mu wàccee liggéey, sama bàyyi Mody, man Ablaye, man mi nga xamante ne seeni doom laa, Comme li ma waxoon sànq ne du maa fi mag. Samay mag a nga fi, samay baay nga fi, samay nijaay nga fi. Yàlla dogal tugun googu ñu doon dénkaane ci mag ñi bi ba mu yegg foofu, bi mu jógee ci sama baay Modou, Yàlla def na ci sama los bi la ko teg. Ma yorandi ko. Yorandi mooy lu dul sax. Bu ñu la laajee boo ne ma yor ko, mel ni ne dangaa yor lu dul jeex, waaye nga yorandi ko comme ni ko mag ñi yorande woon. Ñu doxal ko doxal bu rafet ba mu yegg ci man. Ñu jël ko teg ko sama loxo. Du mën ko nag, waaye mottali ko la. Maanaam nga yor loo xamante ne dañ ciy jàpp, ñëpp dañ ciy jàpp. Nga ànd ak ñoom di liggéey liggéey bu rafet. Loolu moom laa wax ne ma yorande ko ak borom xel yu rafet yi ak notable yu dëkk yi, dëkk bi ak xale yi dëkk bi yëpp, ma ànd ci ñoom ñu yorande ko. Waaw, noonu la demee. Fii ma toll nii ak wax ci wii ñu toll nii, ci ñi ma la wax, boo jëlee jógee ci borom dëkk bi di Guutan, teg ci Sàmba Guutan bu mag, teg ci Sàmba Daabo, teg ci Babacar, dëkk ci Móodi, man maay seen sixième chef village. Waaw, ci loolu laa doon bëgg wax ni ko ni mu toftaloo ba fi mu toll nii tey. Ah, yal na Yàlla may ñu, Yàlla kàttanal ñu, ñu téye ko téye bu rafet ba bu ëllëgee bu xale yi ñëwee comme ni ma koy nettali ci mag ñi te mu rafet, xale yi nettali ko noonu ci ñun te mu rafet. Waaw, yow baax na.
Waaw, comme niñ ko déggandoo rek sama mbokk internet yi, suñu maam Guutan moo fi nekkoon, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana mook njabootam yëpp. Waaw, ku bëgg a woote nag mën ngaa woote ci 76 577 08 71, 76 577 08 71. Waaw, débat bi macha allah mu ngi gën a yaatu. Pour gën ko yaatal nag dañu ñëw ci question numéro 3 bi, muy wax ci lan moo nekkoon seen diine.
Waaw, wax dëgg Yàlla ku ne xam na ne diine yëpp diine Yàlla la. Waaye ñoom de ba ñu laatee dugg ci diine lislaam, maam yi fi nekkoon ca cosaan ay ceddo lañu woon. Maam yi ay cedd, am na ci maam yoo xamante ne ceddo gi moo fi nekkoon. Dañuy wax ne ceddo moo jiitu lislaam. Waaye bi lislaam ñëwee la cedd yi doon doxal te mu rafet ba fii ñu toog nii xataa yoma naxaaja dañu ànd ak mag ñi ci ceddo gi la ñu doon doxal te mu rafet. Waaye ci loolu mag ñi ñu ci bari tuub nañu dellu jël diine lislaam. Waaw, diine lislaam nag moom bokkul ak tarixa. Diine lislaam la moo motali diine yépp. Mag ñi nag fa tabaarakallaahu nekk ci diine, boo ma laajee ci ban diine li ñu nekkoon ci diine, diine lislaam laay wax daal ci gàttal. Mag ñi ci ban diine la ñu nekkoon? Ci diine lislaam la ñu nekkoon. Waaw, ci wàllu diine bi waaw.
Waaw, monsieur le chef de village, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci réponse yu claire yi ñuy jox. Ñu ñëw ci question numéro 4 bi, mu ne fan lañu doon teewee julli it ci dëkk bi?
Waaw, xam nga ci l'histoire bi ngeen di wax, Tugani ba mu nekkee Tugani, ñu sanc ko, ceddo moo fi jiitu comme ni ma ko waxee. Jamono yooyu oto amul fii, làmp amul, dara amu fi. Maanaam ku la wax ni fi ñu toog ak Pout amul dara lu ci nekk, àll kese moo fi nekkoon. Mën nañuy wax ne sorowul ci jamono bi ñu toll nii, mais jamono boobu fekk sore woon na. Ndax diggante fii ak foofu fekk dara newu fi, tabax newu fi, leneen newu fi. Mag ñi ci néegu ñax ak ban ci la ñu dëkkoon. Ba ñu tuubee, mag ñi jël xale yi yóbbu leen ci jamono yooyu, ña nekkoon xale ci jamono yooyu, ñu jël leen dugal leen ci daara yi pour ñu jàngi Alxuraan, pour ñu jàngi diine comme ni nga ko waxee. Fekk na ciment amul. Waaye ñoom it Yàlla dogaloon nañu ba ñu wutee place bu ñuy jullee, dañ ko doon sàqet ak sexew. Maanaam dañuy dem ci àll bi gor ay bant, Ñëw ci place bi nga xamante ne moom la ñu war a jaamoo Yàlla, ñu ràbba ko, dañ koy ràbb. Jamono boobu boo mosoon dugg ci dëkk, da ngay seen jàkk ju ñu ràbb ak ay sàq yu ñu denc seen dund moo amoon ci jamono boobu. Fekk jàkk kenn tabaxul jàkk. Waaw, jàkk yooyu tabax yu rafet yi jamono bii de mu dafa mujj yàggul. Waaye ba mag ñi tuubee di jaamu yi seeni borom, dañuy dem ca biti dëkk ba, ñu ràbb. Dama ne ràbba loolu sax dóor tab dóor dóor lañ koy wax. Dañu wut ay sexew ràbba ko. Boo seetee ràbba yooyu moom lañ doon ràbbe seeni wanak yi, seen barabu julliyaay yooyu fa lañ ko doon ràbbee, seen balaa su dund fa lañ ko doon denc. Barab yooyu lañ doon jullee. Nga wax ma fu ñu doon jullee it. Dëkk bi tëbuñu rek dem ci, parce que amul juma, amul jamono boobu laa bëgg wax. Tëbuñu it daje fii ñuy jullee tey di fa jullee. Am na jamono bu it amoon wala julli àjjuma, mag ñi am na ñenn ci mag ñi dañuy génn dëkk bi dem ci dëkk jàmm yeneen dëkk yi jéggaane ko ñu foofu. Tugani gii ay mag doon ñu fi jóge di julli ci kini fii, te jour it lay doon. Bu ñu demee ba ñëw fekkaat nañu fii rey seen tabaski. Am ñu jóge fii Tugani dem fu mel ni biir Pout di fa julli ji it, soog a ñëwaat. Bu ñu jullee ba pare ñu soog a ñëwaat Tugani gii. Ba bi Yàlla di def ñu ne comme que julli àjjuma dañuy war a génn jàkka yi dem génn ci biti, julli it dañu war a génn ci dëkk yi génn ci biti. Mag ñi amoon xel bu rafet, rafet lu taatu garab bii ñu jàkkaarloo nii nekk ci garab bi nekk ci tool yi nii ci ginnaaw. Mag ñi ne kon barab bi bu iit jotatee nañu ko bale ba mu set, ëllëg kon ñuy jéggaani dem feneen. Ndax dañuy wax ne néew doole yàqul ànd. Boo gisee néew doole yàqul ànd, bu dee dañuy def lu ñëw rek ñu jël ko jox ko nit ñi, bu yàggee ñun dañuy dellu ginnaaw. Dañuy sos, dañuy créer foo xamante ne dañ ci jëmmal dëkk bi, di fa jaamoo Yàlla, ñun ñëpp ñu fay daje. Ci la ñu créer taatu garab bi di fay daje, di fa jullee it. Waaw, loo ci teg wala ma continuer?
Waaw, comme ni ko monsieur le chef de village waxee rek, taatu garab boobu noonu fa lañ doon jullee it, comme sama mbokk yi ko xamul jot koo xam.
Muy taatu xas bii nekk ci tool yi nii ci ginnaaw.
D'accord. Léegi ñu ñëw ci juróomeelu question bi di wax kan moo doon jiite julli si at ma.
Waaw, xam nga xale yi ci jamono boobu, waxuma jamono bii, jamono yooyu xale yi fi nekkoon ñuy taawu, ñuy doom ci ñuy sët ci ki sañ ci dëkk bi. Yàlla dafa dogaloon mag ñi dañ leen jëlit yóbbu leen ci àll bi pour ñu jàngi xam-xam. Fa tabaarakallaahu, ñooñu bañu ko ba ko mag ñi defee, ñooñu ñëw nañu ak xam-xam, macha Allah, ba ci ñun ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ndaw ci jamono yooyu. Mag ñooñu ñooñu yar, ñooñu tedde, ñooñu xamal li leen mag ñi xamaloon. Yal na Yàlla yërëm leen, yal na Yàlla jéggal leen, yal na Yàlla tàpp seen barke.
Amiin.
Su ko defee, suñu benn baay, suñu maam ci doomu guutan yi, mu ñuy wax Salif. Salif, Yàlla dafa dogaloon am na soxnaam su tuddoo Maam Maram Diouf. Maam Maram dafa jegoon xay. Yàlla dogal mu sëy si fii di sëy ak suñu maam di doomu guutan. Maam Maram boobu dafa am rakkam bu jigéen koo xamante ne seen ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay. Kooku dëkk xay. Yaa ngi dégg? Maam Maram a ngi xay, jigéen na mu ngi xay. Maam Maram a ngi fii Tugani fii di sëy ak suñu maam. Yàlla dogal jigéen rakkam bu jigéen boobu nekkoon xay, mu tawat, tawat moo ko yóbbu woon dëkk bu ñuy wax Bargny. Ba mu demee Bargny nekk foofu ci tawat boobu, Yàlla may ko fa borom kër. Borom kër googu, Maam Maram moomu, rakkam boobu moo jur ku ñuy wax Ilimaan Njaay. Suñu maam Ilimaan Njaay. Ilimaan Njaay, pour mu xam ngeen xam ko mu leer, mooy bàyyi mun Njaay mii dëkk nekk nii.
Te mu dëkk Bargny. Kon Ilimaan Njaay fu yaayam jógee? Xay. Léegi nag kooku bi muy ñibbisee dafa ànd ak doomam muy Ilimaan, ñu ñëw fii. Muy ñëw fii di seet si tàntam Mamara mii. Fekk Yàlla def dogaloon na góor googu, Yàlla defoon na xam-xam ci moom. Ba mu ñëwee fekk fi mag ñi, mag ñi ne comme que moom it kooku suñ seen doom ñëw na, te borom xam-xam la, nañu ko jiital mu ñu jàngal Alxuraan. Fekk ñi fi nekk tey ay xale lañu. Loolu moo waral Ilimaan Njaay ñëw Tugoni. Ilimaan Njaay suñu mbokk la. Suñu maam Maram mii, rakk bu jigéen moo ko jur. Bu mu ko indee, ba mu delloo kër ndeyam fii, ci lañu ko jël indi ko fii ci jàkk ji mu ñuy jiite par it. Dëkk na Bargny, waaye ay yaay ay ndeyam fii la ñu nekk. Yaayu Ilimaan, magu yaayam moo dëkk ci néeg bii. Su ko defee, bu ñu waxee ne kan moo doon jiite, Ilimaan Njaay boobu la ñuy wax ne moo nekkoon ci jumaa ji di jiite. Wa tabaarakallaahu, di jóge Bargny di ñu jiite it bu ne, macha Allah, di jiite mag ñi ba noppi ñenn ci mag ñi mu leen di jàngal Alxuraan, fekk yeneen mag ñi ñu ngi ci àll bi di jàng. Ba ni Yàlla dogalee mu génn àddina, non seulement que ba mu laatee gaañu, fekk am na mag ñu ko doon awanteeg moom, ku mel ne sama baay Ablaye, fa tabaarakallaahu, yal na Yàlla yokk leeram. Ah, baay Ablaye Faye, ah, di mag ci Babacar, di rakk ci Modou, mais macha Allah, yoroon ñu di ñu jàngal Alxuraan. Léeg-léeg kooku dina am ngànt, waaye mag ñooñu fekk am nañu taxawaay bu mët ci lépp lu ñu doon jéggaane ci wàllu diine, fekk mag ñi mëtu nañu. Waaye comme it kooku seen kilifa la woon te borom xam-xam la, Ilimaan Njaay moo nekkoon imaamu Tuguni. Mag ñi ko fi indi nag. Ah, ba Yàlla dogalee nag mu génn àddina, Baye Ablaye téye ko di ko doxal comme mag ñi ni ko toppantee. Yàlla dogal ba Baye Mor ànd ci di ko doxal ba mag ñi xaw a, ba mag ñi daal ñu ci bari xëy na wéradi wala mëntuñoo dem. Ci la leen xale yi relancé ànd ak ñoom di doxal loolu. Waaw, continue après wala ma continuer foofu.
Waaw, monsieur chef de village, ñu ngi rafetlu kàddu yi bu baax a baax. Comme ñu ko déggandoowee rek, Ilimaan Ndiaye moo nekkoon imam, moo doon jiite julli it. Waaw, comme ñu ngi ci biir débat bi, mu bàyyiwaat numéro bi pour ñuy wootee: 76 577 08 71, 76 577 08 71. Waaw, monsieur chef de village, ñu ñëw ci suñu juróom benn question. Muy wax nan lañu daan dundee seen biir.
Fa tabaarakallaahu, wax dëgg Yàlla, xam nga dund gox bu ne, Yàlla dafay dogal la leen di dundal, la leen di faj, Yàlla da koy def ci gox boobu. Ndax boo dëkkee fu boo soxlaa dund jën te amuloo géej, xam nga doo mën a dund. Tugani gii ñu ma lay wax wala dëkk bii, ñi fi doon dund bay lañ doon dundee ak sàmm ak rëbb. Ñun fekke nañu lu ñu nekk nekk xale, mag ñi di rey ay kéwél di ko indi fii ci dëkk bi, ñu ci teg bët, fekk ay xale lañu. Bay bi moom, wax dëgg Yàlla, daanaka sax moo gënoon na mooy loo xamante bay bi moom mooy li mënul woon ñàkk, dañ doon bay. Waaye nag dañu doon sàmm, amoon nañu ay gétti nag. Ñoom it daanañu rëbb. Rëbb yi sax mag ñu ko mujjee def, bu ñuy dox fii ci àll bi di rëbb, day fekk ñu nit ñun xamoon nañ ci dara ci jamono boobu. Boo bëggee daal dégg lu ñu doon dundee, bay ak sàmm ak rëbb. Waaw, question boobu daal en direct loolu la grosso modo.
Waaw, ñu ngi rafetlu kàddu yi bu baax a baax, di leen jaajëfal suñu mbokk internet yi ñu doon suivre. Comme ni ñu ko déggandoowee rek, monsieur le chef de village presque nettali ngeen histoire dëkk bi. Jeunesse bi war nañoo yeewu xam seen histoire dëkk, te yaakaar naa ku déglu émission tey jii nii, ku xamuloon histoire dëkk bi war nga kaa mën a xam. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dox daje, dig daje ci yeneen émission sur la Bibi TV. Ma jox monsieur le chef de village mu tàggatoo.
Waaw, tàggu ko bu dul tàggatu ko. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ay daje ay yoon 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 yoon.
Amiin, amiin.
Encore maa ngi waxaat, maa ngi nuyu monsieur le maire. Monsieur le maire de commune, Alaaji Momar Ciss, maa ngi koy nuyu di ko ziar.
Moom laa bëggoon a jëkk a tudd sax, waaye xëy na ni émission bi demee, ma mujj ko, waaye moo ne ci kanam, moo ne ci ginnaaw. Ñu koy ñaanal Yàlla wér. Dëkk bii, mooy borom, moonu moom ci wàll woo ko xalaate ci àddina. Moom monsieur le maire mooy suñu kilifa. Ñu ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ay fanam.
Amiin.
Yàlla wéral ko, wéral njabootam.
Amiin.
Waaw, lépp loo xamante ne bëgg na ko ci lu baax ci dëkk bi, yal na Yàlla yombalal ko ko.
Amiin, amiin.
Ba mu woyof lool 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 lool, te Yàlla may ko gudd fan, mu yàgg fi lool te wér. Ñu ngi koy ziar, di ziar njabootam ñoom ñëpp.
Waaw, comme ni ko monsieur le chef de village waxee rek, ñu ngi ziar monsieur le maire de la commune de Kër Moussa. Waaw, daa mel ni am na ku nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum mbokk bi, noo tudd ak foo ñuy woowee? Mbokk mi, soo ñu baalee tuuti nga yëkkati kàddu gi bu baax a baax, ñu mën laa dégg. Waaw, daa mel ni danga xaw a jege sa télé bi, nga gën a yokk wala nga sori ko rek. Allo, allo.
Allo, dégguñu bu baax de.
Allo, oui, mbokk mi, foo ñuy woowee?
Maa ngi leen di woowee fii Tugani.
Waaw, nga baal ñu nga jox ñu sa tur.
Waaw, man maa ngi tudd Cheikh Ahmed Tidiane Faye.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw.
Waaw, man de dama doon indi sama contribution rek ci chef de village wax. Waaw, di rafetlu émission bi d'abord. Waaw, di wax ne Tugani li mu ci wax yëpp, wax dëgg Yàlla, xanaa ñu dolli tuuti rek ndax gën nañoo gindeeku daal. Waaw, di wax ne mag ñi ni ñu nekk woon ci dëkk bi, ci jàppalante ci entre mag ak rakk. Maanaam rakk a topp mag, mag topp baay. Waaw, loolu waral tey chef de village bi toog nii ci tànk yooyu la mos a nekk, mosu cee jóge. Waaw, di rafetlu tamit ne di xamal ne maamam jooju di Guutal moo sanc dëkk bi, nekk fi ak ay jarbaatam ak ay jigéen. Waaw, loolu ci mu doon lim sànq, ñi sant Kuya, ñi sant Ciis ak ñi sant Ciis yëpp. Ñii ay jarbaatu Guutal lañu, ñii di ay jigéenam. Waaw, loolu la daal. Maa ngi rafetlu nag émission bi comme ni ngeen ko tëralee nii, maa ngi koy sant di ko nekkoon nag la kàddu séeréer rek dama ko déggul ci émission bi. Waaw, chef de village ne ko moom buy tëj nag na nuyoo ci séeréer, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi dégguñu wolof. Waaw kay, baax na, jërëjëf.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Waaw, ñu ngi jaajëfal suñu mbokk moomu soog a jóge woote ci émission bi. Comme ni mu ko waxee rek, nee na nga joxe kàddu séeréer ndax am na ñoo xamante ne bi séeréer la ñuy làkk.
Waaw, Cheikh Ahmed Tidiane, dégg nañ ko, fa tabarakallah, ñu ngi koy nuyu di rafetlu dugub bi mu dugg, macha Allah. Boo gisee ma ne la buñ la laajee loo xamul wala loo xamante yaa ngi koy wax, waaye ñi la ko gën a xam ñu ngi ne patt wala ñu ngi ci biti di la déglu. Ñoom it dañuy taxaw taxawu mottalilukaay. Wax na li mu wax, dégg nañ ko, rafet na lool, wax dëgg Yàlla, xam nga. Ndax Tugani njaboot gi dañoo bari. Waaw, ku ci nekk nit yaa ngi ci xaar sa wàll. Waaw, su ko defee ñuy nuyu di wax yaar ni buy jina tur, buje eeron wunturo, buje eeron ziyaaro la, buje eeron ñaan bu kope la. Kope def debo xëy na o wiina daan, o wiina minte pang wala o wiina minte wan, waaye képp buy wan wala fu pang fu pagin buje tur. Ndax ye buje na pagora ɗon ye nga xamante ne ɗon daa homo velon na, wala boog ɗon daa homo autisero, wala boog ɗon daa ginara, ye buje na pagora buje pagora na. Su ko defee ñi buje pang wan na wala buje wan na, buje jóg yi rafet ay yi nga xamante ne tey kole ci fi yéen homo a yin aada. Ku yéen ki nga xamante ne daa hop kawera, daa tax tunka it vraiment parce que la mérite lool ndimbal. Tunka mérite sant. Ndax initiation yi tunka pagu bera, wax dëgg Yàlla la xay koon. La wute change yi nga xamante ne waxtu di ci ba tàmbali la. Fun nit parce que 40 kiin fun la xuy daa fa. Kon nag ba ku yi xas ñu baaxee ay yee nga xamante ne fun xobir la.
Ndey kun i bang du sant ro gërëm ro. I oro sile wante woro ɓuy gërëm yi jini fi gërëm yi caak. Yi yen lilu laxda jinte wala caak ɓuje ena sant yora. Yàlla tu ko yokkere Yàlla ci iki ɓuje na xelaatu na sayora. Ɓuje na seeni ɓuje ro ɓuje na sawaru nara. Yàlla bu ko couleur bu on weesu na dente.
Amiin.
Waaw, bu ko defee ɓuje eren wontura. Ɓuje eren santira. Ɓuje e kontaanura. Su ko defee wane nag fu di gisu ni maañ juum e rakut na. Waaye sile wante oro fu watata ayu ko xel nen. Fu juum pene daan wanante pour wa kay juum kon wa ki wan nangam. Te biawa yi koy xel daal hadi kon ɓuje eren santira ɗon eren gërëm.
Waaw, comme ni ngeen ko déggee rek, monsieur le chef de village ba làkk na ci séeréer, te yaakaar naa ne dina am ñu gis seen bopp, ndax làkk nañ ko ci wolof, làkk ko ci séeréer. Comme émission bi jeex na, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci suivre bi ñu suivre booba léegi, tàyyi woo leen benn yoon. Di leen jox dig daje ci yeneeni émission ak man mii seen présentatrice sur la BB TV, le choix du peuple.